Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la Makhtar Kane, bokk daayira Moukhaddamatoul Khidma ci commission d'organisation, teewal fii waa daayira bi ci liggéey bi nga xam ne nii dañ ko seqoon ak njiitul gox bi, jëmoon ci napp bi ne woon ci sonoon ci biir barab bi. Ñëwoon nag da nga ko xool si tey. Alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax ci liggéey bi, ndax jàpp naa ku fi ñëwoon 2 weer ginnaaw xool si biir amee ni meloon ci ndox ba commencé woon na dugg ci biir bàmmeel di ko commencé yàq, am juróon ak jaaxle lool ak tiitaange. Liggéey bi mu ñëwee, gis nañ ne barab bi li fi newoon ci ay tiitaange yépp, su borom dogal na wàññeeku na bu baax, maanaam sax deñ na, ndax léegi biir gi yëpp li fi newoon ci ndox deñ na, te nab bi ko laaloon lépp, mu laaloon lépp ci biir jumaa, ci biir barab bi tamit, Yàlla dogal na tamit lépp tamit ñiis na. Tey mu ngi jaar ni war a jaar yoon. Kon ndax naa kon mooy liñ doon jàmbat, amoon ci njàqare, amoon ci tiitaange, suñu borom mi dal tawut jaare na ci barab bi, ci jëw yi yiir Touba, ñun sous préfet ak préfet man taxaw ci liggéey bi nga xam ne nii loolu état digaloon, def nañ ko ni nga ko war defee. Suñu xol sedd na ci guyu, sant nañ ci bu baax, gërëm na leen bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla amul ci benn jaax-jaax, ndax démb rek ñoo ne jëm àllam loo nga xool, waaye gis nañ tamit li noonu li ñu yaakaaroon lépp ci liggéey bi am na ci. Ndox maa ngi génn lépp ci biir barab bi te jurutul benn gaañ-gaañ ci biir.
Naa dollee sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant bu baax ci seen taxawaay, ndax ñun ci lal yi lañ doon añe, di ci reere, ci lañ daan jullee, te tey ñoo ngi nii di jullee ci suñu biir néeg yi, mën nañoo añe ci bitti. Même fonce buñ ko masaan vidé, 15 jours lay am ñu vidé waat, te loolu lépp tey mi ngi wàcc ba tubaarkàlla. Fi mu ne gis nga ko, fii rek la ndox mi des. Sant nañ Yàlla bu baax, di leen sant, seen taxawaay rafet na lool. Yàlla na leen suñu borom jàppaleel boppam. Sant nañ bu baax a baax a baax, kontaan nañ trop.
Waaw, tey dañu ñëwoon pour xool liggéey bi fu mu toll par rapport ak forage yi nga xamee ne que moom nañ defoon, ndaxte dañu amoon benn jafe-jafe muy nappe bi nga xamee ne que dafa doon jóg autour de la mosquée de Touba ak yenn zones yi nga xamee ne que moom moo nekk biir Touba. Et stratégie bi moo doon def ay forage ya nga xam ne day pomper ndox mi. Et fi mu nekk nii am na six forages ya nga xamee ne que mu ngi fonctionner, 12 gas nañ ko, mais donc mu des sept. Donc 19 forages nañu waroon def, donc sept rek moo des, mais six yi ñoo ngi fonctionner. Bi ñu demee nag si ñi nga xamee ne que foofu forage yi di fonctionner, foofu la nekk, gis nañ ne ko vraiment commencé na am ay effet. Nappe bi mu ngi wàcc, yenn kii wow na carrément, et même population yi nga xamee ne que ñoom ñoo dëkkoon foofu noonu ont eu à le dire ne ñoom vraiment am na nette amélioration par rapport ak ni nga xamee ne que moom la nekk. Donc damay wax rek ne que six forages mooy fonctionner, forage bu nekk 12 mètres cubes par heure la, waxtu wu nekk mën naa wax ne que 12 000 litres moom lay évacuer. Et boo xoolee, mën naa wax ne que si bés bu nekk dina évacuer à peu près 300 mètres cubes. Donc mu nekk la nga xam ne que am na solo. Et boo xoolee forage, premier forage bi mu ngi commencé le 11, boo xoolee ak léegi nii weer la. Donc pour dire que quantité bu am solo la pompé. Bi ñu jógee foofu nag, ñëw nañ fi station bu Kër Niang pour mën a xool travaux yi nga xam ne moom nañu commencé woon, muy mur bi dañ ko waroon a relever pour mën a yokk li nga xamee ne que moom lay jël. Mur bi pratiquement pare na, et donc loolu yëpp dañ ciy gën a am yaakaar rek par rapport ak li nga xamee ne que mooy gestion inondation bi. Waxuma ko sànq ci français, mais beneen groupe bi nga xamee ne que de secours la biñ doo bi fi ministre ñëwee, biñ nga xamee ne moom lañ doon wax déjà, installé nañ ko. Nga xamee ne que toutes les dispositions fi mu nekk nii, mën naa wax ne que jël nañ ko pour mën a vraiment prévenir wala sinon gérer carrément les situations d'inondation au niveau de Touba.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média. Di.
Premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.